Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Tey dañoo ñëwoon fii ci bisu Cheikh Ibra bi, seet si sunu mbokk, sunu xarit, sëñ Fallou Fall, di sunu, comme ni ma waxee, di sunu xarit, di sunu wëlëre, nu bokk liggéey bu ñuy liggéey itam, mu ci jàmbaar. Kon nag bu amee bis te bis bi mbokk ci bis bi, ndax bisu Cheikh Ibra mooy bisu sëñ Tuubaa, mooy bisu njaboot sëñ Tuubaa yëpp. Wax ci Cheikh Ibra ak diggam ak sëñ Tuubaa jërta sori, ndax lu ñëpp gis la, lu ñëpp teg bët la. Orma jim ko jox rek, kenn joxul orma ji toll noonu sëñ Tuubaa. Njëkk mu ñëw, nit ñi ñooy bokk ak moom lal, sëñ bi ànd ak ñoom dem tool di taxani. Waaye bi mu ñëwee mooy taxani, di rooti, di tëdd ci suuf, boo ko sëñ bi yónnee mu daw. Ba turu làmp woowu jiitu na lii. Matt moom daan taxan di taal sëñ bi, di toog ci biti bi, bu taal bi xawee fay, mu demaat ximbali ko mu leer. Leer googee mooy turu làmp yi moo ko andi lii. Kon jërut a sori foofu, diggam ak sëñ Tuubaa ñëpp xam nañu. Waaye orma ji ko ñaar ñi jox ci njaboot sëñ Tuubaa rek dafa doy sëkk, muy sëñ Abdou Lahad ak sëñ Fadilu. Sëñ Abdou Lahad tuddee na Cheikh Ibra doom. Fii ñu nekk nii tey, quartier Cheikh Ibra bi, sëñ Abdou Lahad moo ko créé, 3000 pàkk la ko joxoon ngir njabootu Cheikh Ibra. Penc mi pencum Cheikh Ibra, meneen penc mi Baye Fall yi am fee ci dëkk bi itam, yaakaar naa ci sëñ Fall la. Kon ñoom ñëpp ku ne tuddee na ko doom, waaye ku ne mandargal naa ko ci dëkk bi loo xam ne ak njabootam dañu fi daje di ko fàttaliku ba tax turam du fay, ba ko tudd sëñ Tuubaa tudd ko, ni ko sëñ Fall defee ci jumaa ji te tudde ko Lamp Fall. Kon nag nun ñi seeni njaboot ñoo leen war a roy ci loolu, te xam ne Cheikh Ibra kenn dëbb ko, Cheikh Ibra kenn jiitu ko ci sëñ bi, kenn ëppale ko ci sëñ bi. Loolee mu am ci sëñ bi nag, ku bëgg lu baax te bëgg a jëriñ sëñ bi, foog nga roy ko, ndax ci ormaak ki teggin la ñu amee lu ne, waaye ñàkk ormaak ñàkk teggin te la ñu ñàkk lu ne. Kon nag ñu ngi doon roy Cheikh Ibra bu baax, di ñaan leeram ga ak liggéeyam ba daj njabootam gépp, daj famille bépp nag, kenn bañ la ci ëppale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.